Wax naa leen ci mbirum Maam Njaay, dama bëgg ngeen wan ko mbëggeel, dawal yërmande ci moom, comprendre ko te encouragé ko. Bu ngeen ko toppee bam dee, di ngeen lor ay doomam, lor ay waajuram. Te jigéen psychologie am dafa tuuti. Xeli jigéen tuuti wut de, psychologie moo tuuti, ndax jigéen dafa sincère. Bu leen di jaawale xel mu tuuti ak jigéen bu àttanul problème. Leneen li, mbiri Bass Thioung, yéen laay waxal. Kaawuma, toppuma kaa. Dama bëggu ngeen bàyyi xel ci ginnaaw bi Momo Dieng toroxalee Jeynaba Jaxate, lekk xaalisam, jël microom, jël ay oram, changé turi otoom, changé turi appartement, ma ko doon dimbali ngir jigéen la. Jigéen bi Jaara Baas waxoon, tuddoon naa ko ci, mais comme nekkatuma ci loolu, suma yoon du ci nekk lu bari. Mais dama bëgg yéen ñiy déglu ngeen xam ne jigéenu Sénégal de fas yéene naa pour jóg taxaw dimbale leen. Yéen nag dama bëgg seen conscience. Ngeen laajte est-ce que jigéen bu doon sëy ba tas, am ak kan doon sëyal doom, war ngaa dem ba ci Adamo waxee na nga waxee, wax la nga wax. Su dee waaw, kon baax na. Beneen bi, Masali biiral mama bañ ko, mama di ko topp, mama di ko topp pendant 7 ans, xale bi amul doom, amul kayit. Adamo uuf Masali ne mama cagala, moo ko jox bajoom mu kattu ko. Tey mu faral Jaara, ban personnalité la? Les deux. Même Adamo moo ne mama cagala, ma indi ko suma live, iri ko ba mu ñëw, ma ne ko ndax xam nga ndax Masali katt na wala kattul? Mu ne non, moom xamu ci dara, naa ko dem laaj Masali. Waaye moom xam na ne mama cagala te musta teg mama bët, parce que Cristal moo ko noonu su ma la jàppee nangam, mu mën caa setalee Masali. Waaye kii doon sëy, mu ne mama suturalu boobu, kii doon sëy am ci doom, waxee nam waxee ngeen dégg ko, wax lam wax ngeen dégg ko. Tey Jaara moo baax, suba mama moo bon. Lan la Adamo di xeex? Lan mooy principe am? Seen xel yi laay yónni, man waxuma dara, damay waxtaan ak yéen naan di tamaare. Beneen bi, lu Faatu Njaay mën a def ci àddina, su baaxee Adamo ne dafa bon. Te mu ne daf ma mere man parce que dama wax Mia Guissé ne dafa nekkoon ak Farba Ngom, Farba Senghor. Farba Ngom, mu ne baat boobu la ma mere, waruma ko wax Mia Guissé. Mu ne dama taf Viviane. Waaye Faatu moom lu mu laal mu ne ko baaxut. Kan mooy Adamo? Dafay faral Viviane, moo baax, ku ko laal mu daqaar sa ndey mu ubbi. Mia Guissé ku ko laal, mais Faatu moom bu julli woon sa mu ne ko naa fekk nga ci xale bu ndaw. Mais li Mia ñam Faatu ñamu ko, li Viviane ñam Faatu ñamu ko. Kuy jàppale jigéen rekk teg ko ci jënd, Faatu ngay jàppale. Jaara Baas bi mu ñëwee di wax ci Baas, mënoon na yem ci violence yi, mais jigéen du yàq jigéen, nanguwuma loolu. Jaara Faatu la yàqu, Faatu fayiwul, Mais daf ko yóbbu ci yoon, na dem ci yoon, lam ko waxal ci internet bi mu jéggalu, retirer propos yi wala mu dëggal boppam. Gis nga, dafay yomb nit ñëw toog ci internet yàq sa der. Fatou amagul jëkkër, xale la. Amagul jëkkër, xale la. Nga toog ci internet wax lu ko neex pour moom. Déedéet, da ngay dem fu mbaxana nekkee benn. Nga ne ah, lii de maa ko wax ci Fatou, dëgg la, ñu tegal ndey Fatou. Wala damaa juum, baal ma, nit ku dul juum amut. Mais nga génnaat fa nga yàqee woon deram ne maa juumoon, na ma baal, ñu baal la, mu jeex. Dafa yomb toog yàq der ba mu neex la, ñu naan noo taywut ko, dafa suus. Fii ku suus da ngay jàpp neex, boo jàppee neex ku pel sa ndey téléphone. Mais toog yow sëy sa sëy ba mu tas, nga yàq sa jëkkër ba boole ca Fatou mi amul jëkkër. Lii war a des ci internet bi, man duma ko nangu parce que Fatou jigéen la. Duma nangu loolu. Dama lay woo fi mbaxana nekkee benn, nga leeral li nga wax ci man, dëgg la wala du dëgg. Encore une fois, yéen jigéen ñi, bés bu ma tafee jigéen fii di wax ci moom lu ñaaw, dimbale leen ma, bu leen ma seetaan. Su boobaa ay coupable ngeen di doon. Bés bu ma toogee suma live bii di yàq jigéen, ngeen toog di ma seetaan yéen, wallaahi tallaahi ay coupable ngeen. Bu leen ko nangu, bu leen ma ko may. Su ma waxee lu baax, déglu leen, partagé leen. Bis bu ma duggee ci jigéen ji caga la baaxoon na leen ma sa ndey mooy caga. Kii dafa nangam, nga ne ma sa ndey, topp leen sa ndey, sa ndey, sa ndey. Bu leen encouragé loolu. Bu leen ko encouragé. Donc ma wax leen leneen lu mujj. Su ngeen dégloo jigéen juy wax, xam nga man dafa am lu may métti. Dama xam ay jigéen yu daj violence, may dund ak ñoom. Am ñoo xam ne ci seen ndey la violence yi doore, am ñoo xam ne ci seen baay, am ñoo xam ne seen far, seen jëkkër. Maanaam damay def muraqaba ak ñoom, dama koy dund ak jigéen ñi. Wallahi suma wallahi, damay dund loolu ak ay jigéen ñu may wax ba ñun ñaar ñëpp ñu toog ci téléphone bi di jooy ngir la ñuy dund. Xam naa ne dafa métti, man mi koy déglu dafay métti ci man. Mbës mus na maa booleeg benn jigéen mu may wax histoire am, ma ne ko mënatuma déglu jigéen bi ndax li ko góor def. Oh yes. Mënuma déglu. Léegi nga comprendre ne dama am ay gan ci live bi, moom gan yoo xam ne léegi leen ñëw. Xar ma téye seen loxo yi. Fii live fu naan di télé de, lu ma neex rek moo fi am. Fi mu nekk kenn du mën a commenter, da ngeen di delluwaat ñun ñu waxtaan. Soxlawuma leen fi de, yéen gan yi. Su may nante rek laa fi soxla, te ñoom ni ma mel bëgg neen. Léegi dama leen di forcer toog seetaan, du ngeen mën a commenter wala ngeen noq dem, bu leen ci neex rek def leen. Fii moom maa ko moom moom. Waaw, ñuus toog seetaan wala noq dem rek, bu leen ci gënal def leen ko, waaye kenn du commentaire. Gis nga, dama bëgg jigéen suy wax ci internet, wax ji am but. Da nga dund violence, da ngay wax pour jot sa droit, wala da ngay wax pour sensibiliser, wala da ngay wax pour yàq deri kan ko séqal. Ñett yi fekk xàmmeewuñ ko, su jigéen waxee rek wax ji du am valeur.
Léegi nag, bu nit di wax violence, da ngay mën a déglu in between the line, ci diggante ligne yi. Da ngay xam kii day venger wu, dafa bëgg a yàq deri kii, wala day wax parce que dafa bëgg a sensibiliser moroomi jigéen ñi, wala day wax pour ñu jox ko justice parce que amul justice. Mais soo dégloo wax yi, di nga xam ne laajul justice, di nga xam ne waxul pour sensibiliser, dafay wax pour gaañ Bass artiste bi. Nga questionné nag lu ko Bass def. Est-ce que nekkul ci faute? Est-ce que nekkul, est-ce que lan moo jàpp ndaw si ba mu fipp ba ñëw internet? Loolu tam lu jar a calcul la. Du ma ñëw rek balaa may Jaara just like that. Non, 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 dafa am feeling, yëg-yëg la am, yaay la, jigéen la. Bien vrai que jigéen dina gàddu góor yóbbu tribunal, dem du am ndam parce que nekkul ci dëgg, mais jigéen la. Man li ma gëm man mooy suma problème man ak suma nit dëgg doo ko dégg internet. Waxuma ku ma xamanteel internet, nit suma nit dëgg, koo xam ne wóor na ma ne suma nit nga, suñ problème du nekk internet. Parce que suma nit nga, te du ñàkk am ku ci mën a wax, keneen mën cee wax, keneen mën cee wax. Su ma demee ba nga xam ne internet rek a des pour ma yóbbu suñ problème, man je préfère bàyyi. Kon na jigéen ñi bu ñuy wax seen mbir, seen histoire, na motif am. Bu leen fàtte problème Mario Mbaye ak ndaxte jaaroon na fi. Ma ne man li ma ñaawlu te naqarlu ko, pourquoi violence bii mu dund mu war koo def commercial ci moment bi muy waaj a génnee clip? Ñaar moo am: benn, ndaxte wax dëgg wala fen. Bu fekkee fen na, dafay lor victime bu jigéen ñi. Bu fekkee wax na dëgg, dëgg ji amatul chance, parce que jamono ba mu ko waxee, jamono boobu da doon waajal clip. Bad promotion leen koy jàppee, bad buzz. Man du ma subir abus, dund ko, nga yàqal ma ko parce que suma clip, parce que abus boobu mën na ma traumatiser, mën na tax ma bañ góor. Ñu bëri nekk neen lesbienne, góor a leen ko def. Ñu bëri nekk góor jigéen, góor a leen ko def wala jigéen. Kon yooyu damay bëgg ñu koy bàyyi xel. Ba tey neew ma ndaxte waxul dëgg wala wax na dëgg, du man maay juger, mais moment bi. Waaye jigéen ju am lu ko naqari di ko dund, mën nga dem ci Adamo pour mu xeexle la sa droit. Mais lan ngay xeex? Da nga bëgg a siwal nit ki, yàq deram, wala da nga bëgg a xeex sa droit? Question bu am importance la boo xam ne nandite rek ko mën a tontu. Gis nga, compte amul solo. Da ngay fii amul kenn ku fi musal live am 50 000 personnes yu la seetaan. Mais xam nga ñaata abonné la gars yi am? 3 millions, 4 millions, 5 millions. Kon compte amul solo, content moo am solo, maanaam li ngay wane. Benn compte bu am 1000 mën nga def sa live, dafa des ca la ngay wax. Jaara toogoon TikTok am, yëkkati nii oo àdduna, wax li ko métti, jooy jooyam, gën na ëpp na solo lool ñëw ci Cheikh Ahmed Cissé pour def coalition yàq ak Bass Thioung. Content moo am solo. Balaa nga koy xam, nga live waxoo dara lu xew, ak nga live activité am. Koo fi dégg 41 000 vues, 30 000, 31 000 vues, ca la ngay wax la, mais du yow mi koy wax. La preuve, 1000 personnes sax nekkuñ fi woon, mais parce que Jaara, Bass Thioung, Mame Ndiaye ñoo nekk à la une, 2700 personnes teew. Bis bu ma noppee ci li ñoom ñëpp dañuy dem. Kon du man leen bëgg, du man la ñuy seetaan, mais la may wax la. Lii ku ko xàmmeewut dof nga. Te 500 000 abonnés laa am. Su lay wane nit ñëpp man mii la ñu bëgg, man la ñuy topp, saa yu may live ñu ñëw teew. Mais li may topp paasewul 2000 bu constant boo xam ne chaque jour dinañ dem seet lan la Cheikh Ahmed Cissé di wax ci 50 000 yi. Yeneen 40 8000, xam nga lu leen fa bàyyi? Romboon sa benn vidéo rek ñu abonné. Xamuñ sax lu tax ñu war a abonné. Kon faaw ñu xam ne du compte bi moo am solo, mais content bi la ngay wane moo am solo. Da ngay gis ko am compte am am 10 000 personnes, mu dugal vidéo bu am 1 million vues, 1 million fois leen ko seetaan. Kon du ci compte bi, ci content bi la. Man nag bu ma dundee suma naqar, may toog xool Bas lii mu ma def, dama bëgg a fayu. Artiste la, dinaa yàq deram. Géer la, dinaa ko tuutil. Jullit la, dinaa victimiser wu ci foi wu jullit ñi, wane ñaawteefam ba pare danaa ko tuumalaale ne day fo. Lii yëpp dinaa ko def, jooy, wane su may dóor, wane lépp, àdduna mbamm ko, carrière am yàqu. Dinaa ko def. Lu tax? Daf ma tooñ, wala nobel la, wala mbëggeel la, xaw ma. Wala ah, man de lii la ma def, dinaa sensibiliser moroomu jigéen ñi ndax ñu moytu lii. Billaahi wallaahi tallaahi, xam naa ci lii loo xam ne su ma toogoon léegi wax ko, diggante Bas ak Jaara, soo ci rombee kenn dinga ko ne yaa mën a fen, ndax dégg naa wax it lu ci bari du dëgg. Ndax dama fekkee, maa ngi woon Sénégal, dama daan dem di ñëw, ma xam lu bari, mais duma yàq jigéen. Bu njëkk jigéen bu def lu bon ma wax ko, ku def lu baax ma gërëm la, mais léegi ki def lu bon rusee naa ko ñu baax ñi. Nit day évaluer, day grow. Dinaa gis jigéen mu def lu ne weng, su ma ko munee woo wax ko, wax ko, su ma ko munta wax jéem a sensibiliser nit ñi, mais moom duma ko attaquer. Li ci weesu suma ginnaaw mu ngi suma ginnaaw, mais suma kanam moom nekkut suma kanam. Parce que benn conviction ak benn combat boo ko amee, yenn jigéen yu bon yi ñu ngi ci biir jigéen ñi. Léegi boo ci coppatee kenn rek, dañuy ñëw, ñi nga xam ne den bañ jigéen, bañ ko xeexal jigéen, dañ la naan yaa waxoon diw lii, yaa wax diw lii, pour yàq combat bi ngay xeexal jigéen. Loolu nag doo leen ko may. Jigéen ju la tooñ, muñ ko. Ku la wax bàyyil mu jàll. Jigéen ñi nga boot ñoo lay xeexal, ñooy futteeku taxaw ne kii duñ ko def lii. Mais du ñàkk, faaw nga mën a muñ loolu. Te su ma Yàlla indilaatoon temps bi, jigéen ñi nga xam ne xam naa ne nekkuñu woon ci dëgg, ma doon ko wax sax duma koy changer. Dama leen toog seetaan leen rek, encouragé góor gi, jàll ci leneen. Mais Jaara lu muy wax yëpp du dëgg yi matul 20% de. Te bés bu dëgg feeñee ñu bari xeeb ko. Waaye maa ngi koy masaw, di ko suturaal, di ñaan Yàlla dolli ko sutura. Boroom xam-xam bi mu ne benn nettali doyut ci boroom xel, waaye ñaar buñ jotee ki am dëgg danaan na nit ki teew ma nettali. Maa ngi wax ci tut màndute ne diggante Bas ak Jaara, yéen ñi topp kaa, topp leen kaa bi, dëgg gi des na. Duma wax lii la lëlee la, waaye xam naa li may wax. Man duma wax lu ma xamul man, mais kaawuma, topp ma kaa, waxuma. Jigéen la, maa ngi koy masaw. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura te may ko jàmm. Bas na nekk gentleman. Faatu la mu def am na ci droit. Loolu laa ci wax. Yéen ñi fi lii indi woon, continuer leen, ñun ñu continuer suñ personal development. Nante yi kon ma bëgg ngeen comprendre ne doomu aadama daf lay war nga am tolérance ci sa moroomu doomu aadama. Daf lay war nga am mbëggeel ci sa moroomu doomu aadama. Lii mooy lislaam. Fa haza diinu salaam. Lii mooy diine jàmm. Lii mooy diine jàmm. Am leen cofeel Ci seen moroomu doomu aadama, am leen tolérance ci seen moroomu doomu aadama. Xam nga, ci weeru ko ci Tabaski bi, Amadou Sall daf ma paas papaam Macky Sall. Ma ne ko président, mu ne ma waaw, ma ne ko li ma gën a neex ci yow mooy tolérance. Ndeysaan, ci modeste gi mu ne ma jànguma de, waaye suma papa daf ñu daan wax fattainu bi sabri wa salaati. Allahu akbar. Mu ne baayam daf ko daan wax ne di leen dimbane ko muñ ak julli. Waaw, muñal rek, su xol bi feesee ba fees nga jàpp di sujjóot rek. Wattainu, dimbandiku leen, bi sabri, ci muñ, wa salaati, ak julli. That's very important. Am solo. Tolérance nag lu jafe la. Am na ñoo xam ne boo toogee ñoom di lekk, arrêté, maanaam mënuñoo tolérer yow doomu aadama ngay sàqar mi. Mënuñ loolu, amuñ tolérance. Am na ñoo xam ne boo leen fenalee, mënuñoo tolérer may la temps waxtaan ak yow. Dañ lay teg ci miir bi: man ngay duulal, man kenn duma duulal. Yaa am dëgg, den la duulal, mais amal tolérance, amal tuuti tolérance. Yeewi naa leen, mën ngeen a commentaire te ngeen gaaw, dama koy tëjaat. Amal tuuti tolérance, mais amuñ ko. Toog ak nit ci bool muy sàqar mi, mënoo ko muñ. Sàqar mi lekk nii, mënoo ko muñ. Mais am na ñoo xam ne boo leen doon jëw ba ñu jàpp la, duñ la may jàmm. Sarata Jiba, maa ngi delloo ziar. Bu Mame Mbaye Niang, bu Mame Mbaye Niang la wala bu Massaly wala bu Macky Sall? Sarata Jiba bu ñëpp, tout Pastef, c'est parce que boobu baax na. Sarata Jiba bu Adji Sarr, Sarata Jiba bu Adamu, Sarata Jiba bu Mame Mbaye Niang. Danga bëri soppe nag, suma doom ji. Dégg naa tey yaa ngi lekk dëkk bi di nangu jëkkëri jàmbur yi, yaa Gabriel Kane. Yàlla baax na. Léegi Ndeya bu Sonko, dama génn ci yow de. Yéen ni ngeen def ci Assemblée nationale yi weesu nii, maa génn ci yéen patriote. Yow moom nekkatoo suma doom, uti beneen pap, maa la ko jéggal ndànk. Léegi tolérance, nit ki daf ko war a am, mais ak mbëggeel. Wi kii nee na wax naa dëgg, bu nit di sàqar mi ci booram du ko mën a muñ. Nee na bu nit di sàqar mi ci booram moom daal du ko mën a muñ. Waaye yéen, kii moom mere na ma di. Am na ku ma message, mu ne ma: sama salaam, sama soppe bi, toujours danga naan sawaroo ci góor ñi, ci góor yi nag sooy live, wante xamal ni ñun dañoo am wàll ci yow. Faaw nga def différence ci li nga bokk, li nga moom ak li ñu la boole. Waa ko wax li ci dugal na coup bu garaaw. Nee na ma faaw nga def différence ci li nga bokk, li nga moom ak liñ la boole. Wallaay lii la ma wax.